Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñu tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génne bañ jël siwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee na leen fu actualité lamb ne danañ fa dugg jëli ko, waxtaanee ko. Waaye tey ñu jël si kenn koo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci làmb. Mooy kan? Abou Sefa. Ku ko xam-xam ko ci làmb, ku ko xam-xam ko ci li nga xamante ni day doxal làmb. Tey nag ñu ñëw fekk ko fii ci tribunal bi, ci procès bi nga xamante ni moo jëm ci li nga xamante ni mooy faat gi nga xamante ni faat nañ ko Aziz Dabala. Mu nekk nag ci waar wi, waaye ñun ñoo ko sañ a def lii, ñoo fekk ko ci waaram, soxla ko pour mu wax ci làmb, ñu arrêté loo ko liggéeyam pour mu wax ak ñun. Abou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Naar Fall, ñu ngi lay delloo ziar wér, di la nuyu bu baax a baax, di la ñaanal tamit Yàlla defal la jàmm ak salaam, di nuyu mbokk réew mi yëpp, nuyu Sénégalais yi, nuyu sama kilifa, sama xarit, sama sëriñ, sëñ Modou Touré, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom defal ko jàmm. Nuyu tamit sama sëriñ, sama kilifa, sama xarit, sëñ Cissé. Waaw, sëñ Cissé sama xarit la, di sama lépp, maa ngi koy nuyu baax a baax, di ko siyaare, di leen ñaan Yàlla suñu Borom defal leen jàmm ak salaam. Di nuyu axlu làmb yëpp nag, di nuyu kulluxum képp comme da ngay bëggee Abou Sefa, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di nuyu waa diaspora bi nga xam dañ may bëggee guddi ak bëccëg, di ma siyaare guddi ak bëccëg bu baax a baax. Xam nga, di nuyu suma waa kër, di nuyu suma famille. Naar.
Macha Allah, am na solo. Tey ñu ñëw fekk la fii ci tribunal bi, nga ne ci waar wi, nekk ci procès bi nga xamante ni moo jëm ci procès bi nga xamante ni mooy Aziz Dabala. Temps yi nag réew mi yëngu na, yëngute réew mi, Abou, nan la ko gisee?
Waaw, réew mi yëngu na, mais yëngatu réew mi, gis-gis gi ma si am rek, ma gis xëy na bi si doomu adama yëpp am. Na Yàlla suñu Borom def jàmm ci réew mi. Kaamil yi ñu wàccee fële ca Touba, def ko ci safar yi, xasida suñu Bamba yi, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom tuur ci doomu adama yi, mu saawaan baawaan. Na nit ñi dalal seen xel, nit du lekk lu wërsëgam ci àdduna, nit du yàkkamti. Ndaw boo nekkee ndaw, gëmal sa bopp, nekk ci yoonu njub. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li fànkal lépp lépp ci àdduna. Galaaju kaso bu gën a wóor, jub di jubal, nekk ci lu wóor, bañ a def loo xamante ne tey yoon dala koy toppee, bañ a wax lu sa yoon nekkul, xam ki nga doon. Kaso nag nattu la, du wees ci doomu adama, mais Yàlla ñu Yàlla musal ci ñu tëj ñu ci loo xamante ci ay ñaawteef la. Nit même bu ñu lay teg loxo, dañu teg loxo ci dëgg, ci fulla ak fayda. Mais Yàlla ñu Yàlla musal ci ay musiba. Rey yi di am ci réew mi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, rey yi ñu dina am, ñu koy dégg ci réew mi guddi ak bëccëg. Rey yi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu dee seytaane dugg doomu adama yi, seytaane boobu Yàlla na génn ci nit ñi. Yàlla na Yàlla oyofal lépp, defal doomu adama yi jàmm ak salaam.
Macha Allah, am na solo. Loolu mënul woon ñàkk la ñu waxtaan ceeg moom, waaye ku xam Abou xam ko ci làmb, ku xam Naar Fall xam ko ci làmb. Tey làmb ji tëj, yaakaar naa ni saison bi tëj na. Tey bu ma doon laaj Abou Sefa, saison bi nga xamante ni génn nañ ci, lan moo ci gën a marqué Abou?
Waaw, saison bi nga xam ne génn nañ ci, li ma ci ay marqué bari na. Am nañ ci ay lamb yu neex, ñu def saison bu neex, sponsor bi ñëw na. Alburax def am ay événement yoo xamante ni exceptionnel ci lamb. Xam nga, ñu gis tamit lu ci mel ne Jàmbar Production, Gaston Production, xam nga, Dioufy Production, xam nga, lépp loo xamante ni tey nitu lamb nga, taxawaay lamb neex na. Saison bi ren dafa ala daw mi. Xam nga nu mu tëjee ak nu mu jeexee yëpp dafa neex, parce que ay combat yu am solo taxaw na, xale yi am ay avance, ku ne di dimbali say famille. Parce que xale boo dékk mi ko demee ba bëgg a dimbali suma yaay, ma bëgg a dimbali suma papa, ndimbal googu Yàlla na ko Yàlla suñu Borom may, Yàlla am lu ñu dimbali seen i njaboot. Parce que lamb dafa metti, secteur privé la boo xam ne day dimbali ay doomam yu bare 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 bare, parce que ñu yaakaar ci lamb Naar Fall dafa bari. Xam nga, tey lamb dara war ko yàq, dara warut a ñaaw ci lamb.
Dara warut a ñaaw ci lamb. Macha Allah. Tey ma la doon laaj combat bi la gën a neex ci saison bi ñu génn, boo xamante ni seetaan nga ko màndi lamb, ban combat la?
Waaw, combat bi ma gën a neex ci saison bi nag ci lamb, combat Talfa la woon ak ki nga xamante ne mooy Mbaytin. Waaw, bi jàmbaar tëggoon. Saison boobu la, combat boobu neex na ma trop, wax dëgg Yàlla moom. Ma jógee foofu noonu ñëw ci diggante Luis Ndiago ak Pakola. Luis Pakola. Foofu tamit saa naa fa lamb ju doy waar. Su ma jógee foofu mu ñëw si benn boy bu ñuy wax njaxas gi. Ci combat bi saison bi passé, def na, bëri na bëri bu am solo, daan jël bu rëy. Fils de Kati. Xale bu ndaanaan bu mën a bëre.
Huit combat, huit victoire.
Oh, Prince. Prince la bi mbang. Maa ko tuddee loolu. Dinaa ko jaanu samar njool mi la. Bu yël bu rek la mu jóg. Waaw, lu koy topp bari na. Ñoom xale yooyu ay révélation yi am solo lañu def ren ci saison yi. Mais victoire bi ma gën a neex ci lamb nag ren gi bi Ama Baldé am.
Ama Baldé.
Waaw, diggante ma Gris Bordeaux.
Diggante ma Gris Bordeaux. Victoire boobu neex na Abou Sefa.
Trop trop sax.
Macha Allah. La moo tax mu neex la?
Waaw, parce que si jafe-jafe yi mu nekkoon na, difficulté yi, mën na ko, mënu ko, dootul baaxati, du mbër, mu ñëwoon ay preuve keroog.
Génn ci lamb ji. Waaw.
Lamb ko doon tiital xeex bi naan Gris Bordeaux buñ xeexee Gris Bordeaux gaañ.
Waaw, surtout mu ñëw wane ay preuve. Waaw, lamb loolu met loolu neex na ma trop trop ci lamb jooju.
Macha Allah, am na solo. Saison bi tëj, mais donte saison bi tëj na, combat yee ngi taxaw, ndax ku ne xam na ni combat yi taxaw bëri na. Ama Baldé Franc mën nañ ko ci cité ak Youssou Ndour doomu dàngu ak yeneen combat yoo xamante ni yu neex la. Yooyu yëpp Alburax taxawal ko. Combat yooyu taxaw, yaakaar naa ne ay combat yu saison bu neex la nar a jëmaat, incha Allah.
Dëgg la, saison bu daax bi ñu génn sax, parce que saison bi, fin saison bi la lamb ji neexee. Parce que saison bi début bi yëpp sooxe woon na. Lamb yi xam nga problème sponsor fii, xam nga tëb dal, mais saison bi fin bi nii vraiment neex na. Alburax bu ñu ñëwee ci lamb mu ngi def ay performance am solo. Alburax mooy lamb. Xam nga lu ci mel tamit Gaston Production, claf bi def claf bu toj ci lamb, def claf bu neex. Xam nga ñu ñëwaat tamit indaa beneen claf waa Gaston Production, jàmbaar def saison bu exceptionnelle. Actuellement ñu ngi defaat beneen saison bu rëy diggante Modou Lo Siteu. Loolu saison bu garaaw la.
24, le 24
novembre. Ñu def ci ay combat spécial yu neex yoo xamante ne tey lamb daal wax dëgg Yàlla moom jamono ji moom ah dafa ŋas.
Dafa ngas.
Kenn wérut.
Macha Allah.
Lamb ji neex na.
Solo. Assane Ndiaye Baol Production war a ñëw moom it le 10 novembre, Moussa Ndoye Mbaye Guy gi.
Oh, Assane Ndiaye kooku sama xarit la.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex.
Amiin.
Assane lu mu laal day dem. Waaw, ku yàgg ci lamb la, njëkk a génnee lamb Sénégal yëpp ko yeneen dëkk yi. Xale la bu am jom. Mu def lamb, def ci lu am solo, def ci ay performance. Assane Ndiaye 20 ans de carrière bawal. Assane Ndiaye lu mu la wax ci lamb takkal téere. Est-ce que xam ne des fois lamb lu jot Assane daf may dey ne ma lamb ci ni lay demee, te dëgg lay am, day noonu lay demee. Lu xam-xam du dara, yàgg ci lamb la. Xam mbooti lamb, xam jàngoroy lamb. Ña ku ñàkk ñaan la Assane Ndiaye. Barke Sëñ Tuubaa billaay, borom xol bu rafet la. Lu ko nit wax musulaa tontu, coow lu ne dégg ko ci lamb sauf Assane Ndiaye. Loolu doomu lamb noonu lay demee.
Macha Allah, am na solo. Moussa Ndoye Mbaye Guy gi moom xam naa du yomb.
Non, loolu du yomb.
Mais combat daf cee tëb dugal combat bu ma neex. Ñu combat amateur, ñaari xale yu bëri coow.
Waaw.
Soura ak fils de Mbaye Gueye.
Loolu lambi kese la. Xam nga Soura fils de Mbaye Gueye, loolu takku saanu njar ndéem la. Waaw, beneen affaire la ci lamb jooju. Te dégg na am na yeneen yu mu monté ah.
Yu garaaw.
Non.
Douglas 2.
Waaw, Assane fu muy Bana.
Sentel Junior. Te nee na am na yeneen yu nekk ci suuf yi mu war a tax.
Assane fu muy kobasee xaw ma fan la, mais wax dëgg Yàlla mu ngi def lu rafet ci lamb. Mbaye Guy gi Moussa Ndoye ah.
Ko ñëpp xaar de.
Wari wa dem na kër dem ngan tali drapeau Aziz Ndiaye sama papa ji. Alburax. Birum diwlin Sator. Ah pop pop, lamb jooju dafa garaaw.
Macha Allah.
Dañuy tàll fi ma seen sandi parents yi mu naaw ci kaw. Cey Aziz kenn du moom.
Kenn du moom Aziz Ndiaye, ñu koy nuyu au passage. Waaye abu lamb ji bëri coow fan yi, coow loo xamante ni yaakaar naa ni am na fu mu tàmbalee waaye kenn xamagul fu muy yem. Tàmbali gi nag metti lool, waaye laataa ñuy dugg ci loolu, temps yi passé géej waaye yëngu woon na diggante Sa Thiès, Balla Gaye 2, 5 tonnes, Bébé Elton, coow li bari woon lool. Gars yi ne ñenn ñi ne ñaari booy ñooy jaxase géejawaay, muy 5 tonnes ak Bébé Elton. Tey loolu na nga ko gisee?
5 tonnes bu ko kenn toppee dara, neen la dof la. Ah, dof la kay, dof ku koy toppee dara. Ah, dof la moom, dof la di. Dof kenn ku toppee dara di. Sa Thiès Balla Gaye, Sa Thiès Balla Gaye magam la. Waaw, na topp ci ginnaaw magam. Waaw, mag mooy bàyyi. Ginnaaw ba bàyyi génne ci kër ga, mag la fa bàyyi. Balla Gaye mooy seen bàyyi. Yaa ngi comprendre? Balla Gaye amul lu muy ñaan Sa Thiès, Sa Thiès mooy yaakaar ci Balla Gaye, Balla Gaye amul lu muy yaakaar ci Sa Thiès. Waaw, Balla Gaye kilifaam la. Bu mu dégg rumeur, wala bu mu nangu ko yàq magam. Na toog ci ay tànkam, ànd ak magam, déggal ko. Ku am ngërëmal mag, am nga ngërëmal bàyyi.
Macha Allah, am na solo. Mais coowal làmb jamono ji, coach Bakary def li nga xamante ni mooy live, tudd waa làmb, bàyyiwul kenn nag, presse bi, promoteur yi, mbër yi, ñëpp ku ci nekk mu ne la boo réglé wut maa ngi ak sa vidéo bi nga xamante ni le motif la, te bu ngeen defee naka su dul noonu dinaa ko publier. Tey waxi coach Bakary yooyu na la ko abu gisee?
Coach Bakary beneen fenkat bu nekk Europe la rek, yor téléphone di fen. Yaa ngi comprendre? Coach Bakary waxul dëgg. Démbale maa ngi koy attaqué. Bu fekkee coach Bakary yor na ay vidéo le motif, nee naa boo publier benn vidéo wala deux vidéos, man ma publier 30 vidéos le motif.
Yu jëm ci moom.
Yaa ngi comprendre? Parce que tey coach Bakary ñi koy jox information, ñooñu ndey yab.
Ñi koy informé.
Waaw.
Man li ma jaaxal nekkul fii, mais li xew fii sax ñun ñu nekk fii moom moo ñu koy njëkk Ñi koy informé.
Ñooñu ñoo ñu yab. Ñu koy informé. Coach Bakary yorul ay vidéo, su ko ay information la am. Li muy tëb di dal yor ko boobu ba léegi di suqu, yor naa ko depuis 2020. Ma ne patt ak moom, amul lu ma jaaxal ci nit ci làmb. Mais dafa àdduna dafa baaxee. Baax gi àdduna baax. Nit warul yàq nit. Yàlla suñu borom moo ëpp sutura doomu adama. Su nit doxee lu neexul Yàlla, musu jël malaaka mu wàcc wax ak yow.
Te pourtant mën na ko, am na kattan googu. La moo tax ma di la suturaal? Ku ne am nga looy nëbbu. Naar am naa jikko jam boo ko am na lu may nëbbu ci man te boo xamoon ci man bàyyi ma nga xeeb ma. Ki dem jël intention dem def ñaaw téefam filmer bopp moom la engagé. Yaa ngi comprendre? Léegi Coach Ba yor na ay vidéo le motif, léegi où est le problème? Léegi lan la? Léegi après Coach Ba yor na ay vidéo le motif, léegi après waaw.
Moo ma jaaxal.
Après lan la léegi?
Après lan la?
Après lan la? Ñooñu ñooy ñan? Ay nit kese, duñ ay xutbu zamaan, duñ ay wali, duñ ay yonent. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais Coach Ba booba léegi mu ngi def ay menacé, ay man maay fal président bi CNG bi, di saaga nit ñi ci internet bi, damay nanga day duul.
Nee na sax mooy taxawal combat yi.
Day duul, yorul dara. Lii dama ko ne na nga ko génnee noonu. Coach Bakary bu fekkee yor na ay vidéo na ko publier. Coach Bakary bu yor nga ay vidéo publier. Bu dee man Abou Sefa samay vidéo mu ngi ci publier, bu ma yërëm man, bu dee samay vidéo baal naa ko, na ko publier. Na génnee samay koy teg ko ci internet bi, ñoo xam ne lii koy Abu la.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Amutul comme nee na moom ceddo la, ñun ñooy dëmm yu mag yi. Na laaj njaago lan mooy ukaalam, ukaalam mag yaa ngi soo génn. Ñun lu ñu xam xamu ko, lu ñu yor yoru ko.
Mais démb dama jëli ci kenn am mu ne coach Bakary li ma ko xamal moo gën a garaaw li nga xamante ni moom lay waxal nit ñi te bu ko publier.
Naar Fall, sama téléphone bii yor naa ci ay vidéo yoo xamante ne su ma ko génne woon dëkk bi toj. Mais xam nga du ma ko génnee, man damay dox ci jàmm ak salaam. Am na ci ñoo ay jigéen ñoo xamante ni tey yor nañ ay vidéo nit filmer leen ci ay hôtel wala auberge, yor seen i vidéo ñu nga xam ne dañuy dugg salle be sangu génn, ay kilifa lañ, mooy lambu or lamb ak ñeneen ak ñeneen. Barke yonent yaa man maa si teg sama tànk. Man nit envoyé na ma vidéo ak xaalis bari na ma naa ko yàqal nit, ma ne ko du ma def loo sama àdduna. Barke Seydina Mohamed, nit yónnee na ma, billahi wallahi tallahi, Naar Fall, su dama bañ a génnee numéro bi, mais mu ngi WhatsApp nii nii, WhatsApp boo xam ne su ma ko génnoon tey ñëpp teg seen bët. Nit yónnee ma numéro, yónnee ma ay vidéo nit koo xam ne ku siiw la, yónnee ma ne ma dinaa la may 20 euros, xaw ma 30 euros, xaw ma loolu ñaata la sax ci xaalis.
Pour nga yàqal ko nit kooku.
Ma kii sama copain la woon, dafa am jabar bàyyi ma, te gel bi si moom ne ma naa publier, ma ne ko du ma def lii, ma ne ko ngir Yàlla bàyyil mu sedd, xaalis jaru ko. Ma woo waaj téléphone, ma ne ko dama lay ñaan de li nga sëkk ak diw fexe rafetal ko. Am na lu ma proposé, du ma ko def, mais ma ko proposé keneen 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 def ko. Nit da ngay dox si sutura. Àdduna du lépp la ñuy xaabi. Ko su Bakary bu yore ay vidéo, loolu moom la engagé, na ko déytee.
Macha Allah.
Moom na téye ay vidéo am. Bu fekkee xoolal ba mu taxawee ne yor na ay le motif, mu taxaw wax ko ci internet bi, lu mu si sutura nee na moom ceddo la ko, moom du ceddoo, moom du ceddoo, dëmm yaa ngi di toog.
Macha Allah. Mais tey ban taxawaay la ci làmb war a am ci li nga xamante ni coach Bakary mu ngi koy wax di leen menacer waa làmb, ban taxawaay la ci làmb war?
Waa làmb kenn waxul, ñëpp toog, ay naafiq lañu. Tey ñun ay borom famille lañu, ay borom njaboot lañu. Naar pata taxulaa bokk ci yax bu rëy. Yax bu rëy ci deret la. Parce que ñun tey dañoo am ay njaboot. Ñëw ci làmb, suñu njaboot yi ndaw yi dañuy fréquenter TikTok. Am nga doom yu góor yoo xamante ne dañuy téye sa téléphone. Man c'est la même chose, samay doom yu mature nañu. Léegi bu ñu déggee ñu naan leen làmb ay le motif, journaliste, reporter yi génne woo kenn, benn tur rek nga si tourné, kooku kese moo ci bokkul. Nga ne caméraman yi ak journaliste yi maa ngi seen affaire léegi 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 lii, mais su ma waxut day mel dama cee bokk. Nongolo nee na wedi tuuma du ragal, seetal sa der la. Waaw, nit ku xamul di yàq, di waxal Abu lu ñaaw, da nga koy bàyyi mu dem. Mais man kenn du ma yàq. Jamono ji ku ma xuri ma xuri la, ku wax ci man ma wax ci yow. Ku su baxee na waxoo ci man, mais da nga wax ci làmb.
Waaw, te ku ne làmb ne Abu.
Ku ne làmb ne Abu. Boo ne reporter de reporter la.
Ci nga bokk.
Vidéo yooyu setoo ci, setuma ci, sa caméraman setu ci. Xam nga seen vidéo yi na génne taal nday vidéo ci town bi.
Waaw, ñëpp gis.
Ku say koy ne ñoo xam ne yow la.
Macha Allah.
Yorul dara.
Day nappee rek.
Ku suba rey duul.
Day nappee.
Du dara.
Macha Allah.
Su ma amutoon lu may tiis ma saaga ndeyam.
Jaru ko, jaru ko.
Day duul.
Jaru ko. Abu, kontaan nañ ci yow. Xam naa ni mer nga, fu ñu gënee continuer wax ji dina gën a tàng. Bëgg nañ ci yow, lan ngay tàggoo?
Di tax ñëpp jàmm ak salaam. Yaa Yàlla def tawfiq ci réew mi, defal ñëpp jàmm. Jërëjëf Naar Fall.
Macha Allah.
Jaajëf.